Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen suñu jataayu Fahal min Mudakkir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu yóbbuñ ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. Ñu toll ci suñu dars 52, muy 52 incha allah. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi gànnaar, te itam ñu ngi Sarsaara. Ñu tolloon ci di waxtaane xew-xewi Sarsaara yi. Suñu jotaay mujj ñu ngi yemoon ci waxtaane xew-xew bu yéeme bu xar baaxe ci diggante Cheikhul Xadim ak Ahmad ibnu Budd mi nga xam ne moo ko joxoon téere boobu di Almawaahibul Laduni. Sëriñ bu soxla woon ko lool. Waxoon nañ ne sëriñ Ibrahima Joor Amar moom la ko sëriñ bi wutloo woon, ba mu dem ba Mauritanie amu ko, biir Mauritanie amu ko fi, mu dem ba Ndar taxul mu am ko, mu wàññikuwaat jëm siwaat ci sëriñ bi foofu ci Sarsaara. Ci la jaar nag béréb boobu nga xam ne mooy Jaraar, jaar ci Ahmadu ibnu Budd, ndax nee na xamoon na ko, mu ne naa fi jaar nuyu ko ak ziyaare ko. Yàlla def ba mu fa jaaree sëriñ bi daal di bëgg ci moom lool, muy Ahmadu ibnu Budd. Ñu waxtaan waxtaanu yaatu ci biir loolu, mu laaj ko lu ko taxoon a jóg, fan la jógee, fu mu jëm. Mu leeral ko ne ko nag dafa demoon Ndar, ndax téere bu ko sëriñ bi doon wutloo muy Mawaahibul Ladunniya boobu, te taxul nee na mu am ko. Te nee na nag am naa lu ma diis lool ci ñàkk gi ma ñàkk am téere bi, ndax bu ma soñoon li sëñ bi yittewoo daf koy am. Waxoon nañ ko ca la nee na dugge ci ay téereem di xool ba génnee téere bi, ni ko téere bàyyi nii, boo demee joxal ma ko sëriñ bi, ne ko jox naa ko ko addiya ngir jëmmi sunu boroom, waaye nag maa ngi ciy sàkku nag mu nuyul ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bu ma fayee am nuyoo mu yëgal ma ko. Mu nuyul ma Cheikh Ahmadou Tidiane, ndax boobu ab Tidiane la, Cheikh Ahmadou Tidiane mooy sëriñam, moom la yaakaar. Mu ne ko nag ma ko nuyul moom it, te bu ma fayee nga yëgal ma ko. Ñu waxoon ne ndaw loolu mu yónni woon muy Ibrahima Joor Amar, benn mu bind kayit jox ko, wala mu wax ko mu dikk wax ko sëriñ bi. Bi mu dikkee itam sëriñ bi moom it daal di bindaat leetar yónnee ko, xamal ko ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fay na la am nuyoo, Cheikh Ahmadou Tidiane itam fay na la am nuyoo. Ba jàll leeral ko la ko ci Ahmadou Tidiane wax ci moom lépp, ci yëkkati bi ñu yëkkati ay darajaam ak dooleel guñ ko dooleel ci tarixa bi, ba képp ku jël ci moom wertu wi suñ borom barkeelal ko ak la mu ci jële ci ay ngëneel lépp, sëriñ bi wax ko ko. Niñ ko waxe woon, nga xam ne loolu daanaka xaal la ko def boo xam ne taqaliku wut ak moom ba nim faatoo. Ñu waxoon ne bi mu tollee ci di bëgg a génn àddina itam, ci la Seydina Jibril dikkal ku tedd ki, xamal ko ne ko ruuxuk Ahmadu ibnu Budd moo ñu yëkkati, moom lañ dikk ngir teral ko ak teeru ko ngir gunge ruuxam googu, ni ko dafa toll ci dellu ci boromam. Waaw, te rafet gum rafet njort ak yaakaar ram ci sëriñ bi nee na moo ko may loolu. Ñu waxoon ne loola itam ci la sëriñ bi moom itam daal di waajal mbooloo mu yabal yónni leen nga xam ne ñooñu dañoo topp guddi gi bañ eggee ci suba gi lañ tombeek ñu koy waajal ngir bëgg ko jébbal sunu borom, te fekk ci guddi gi la ko def. Nga xam ne ñoom kon bi ñuy déparé Sarsaara sax day mel ne booba faatoogul, ci waajtaay ci la nekk. Moo tax doom ji di ko wax moom ku yéemu la ci mbir moom, ndax nahnu baiduna ani cheikh, ñun sëriñ bi ak ñun fiñ nekk sore na lool. Waaw, te ñun yëgaluñ ko kenn, ñoom ñooñu waxuñu leen ko, te jotuñu ko woon wax sëriñ bi itam, te xamuñu lu ko yëgal. Doom ji ne sax moom jaaxle woon na, ndax baayam joxe woon na ndigal ne Bu faatoo bala ñoo def ci moom dara na ko sëriñ bi yëg. Nga xam ne amoon na jaaxle lan ndaw lay am lu mën a yónni ci sëriñ bi ngir mu yëg ko. Waaye naka ñu xëy rek ndawi sëriñ bi daal di egsi. Ñu laaj la ñu ne sëriñ bi de moo ñu yónni ngir ñu teewe si rob bi nga xam ne moom la ñu rob, denc gi nga xam ne moom la ñuy denc Ahmadu ibnu Budd, ndax dañoo wax ne génn na àdduna, mu bëgg ñu teewal ko ci rob bi. Inna cheikha arsalahum li xudur dafnil walid wa taaziyati ahlihi, ngir teewe rob bi ak jaalal ko ak njabootam. Mu yéemu ci loolu lool. Sëriñ ba yëmu ci yabal leen, waaye da caa bind ay bayit jox leen. Loolu moom laa jàngoon ci suñu dars bi ñu génn. Mooy wax ki sëriñ bi waxoon ne ci guddi gi ci la Sayidna Jibril dikk ci moom ànd ak malaayika yu bari, yëgal ko ne ko faatuk Ahmadu ibnu Budd moo ko yëkkati. Daan ne ba noonu la ñu def ci guddi ga ba ñu yéeg ànd nañu ko ruugu sell googu yóbbaale ko. Sëriñ ba boole woon ci nag ay bayit yoo xam ne dikkuk Sayidna Jibril googu da ko caa leeral. Laqad jaa ruuxul quddusi wa huwa mufarraju bi jundin azimin xiina ahmadu yuxraju. Nee na wér na ne dikkal na ma, dikk na kan la? Ruuxul quddus muy Sayidna Jibril, moom mi nga xam ne mooy mufarrij, wuññikatu njàqare. Wa huwa mufarrijun mooy aju wuññi njàqare. Te nee na kat dafa ànd ak bi jundin azimin, mi ngi ànd ak sordaal yu màgg yu kawe, muy malaayika yooyu mu àndal. Xiina ahmadu, ci waxtu woowu nga xam ne Ahmadu ibnu Budd ruuxam yuxruju def na ko génne, mooy jamono bi mu tollee ci faatu. Man nag li ahmada inda allahi maa kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju. Nee na li ahmada ñeel na ahmad moomu indallahi fa sun boroom maa la nga xam ne kaana nekkoon na yartaji di ko yaakaar, lépp lu mu doon yaakaar ci suñu borom nee na am na ko, ndax baana feeñ na loxo ñeel ko xayrun aw yiw, yiw wu baree baree bare ñeel na ko, yiw woo xam ne baabuhu buntam ba laysa yurtaju defu ko tëj. Daane jazallahu man aata alxadima alladi lahu min allahi juudan xayruhu wa huwa antaju. Jazallahu mooy yàlla na yàlla fay man Ahmadu ibnu Budd bi nga xam ne aata moo jox alxadima Abdul Xadim muy Sëriñ Tuubaa allasi mi nga xam ne loxoo ñeel na ko minallahi lu bawoo ci yàlla juudan di tabuk sun borom goo xam ne xayruhu yiwam wa du jeex. Man aataaji nag am na bu dee ci muulu arab biñ bind ci biñ mujjoon a def dafa bind man aata man ala, su ne man ala it ba tey mën nga ne rek kon man Ahmadu ibnu Budd bi nga xam ne ala kawel na ko. Mu ne yàlla na yàlla fay Ahmadu Budd mi nga xam ne moo joxoon sëriñ bi lam soxla woon muy téere boobu di Mawaahibul Ladani. Sëriñ bi nga xam ne yàlla jox na ko ay may yu dul jeex. Minallahi rabbil arshi abqi mawaahiban. Nee na abqi mawaahiban, maa ngi sàkku ay may minallahi rabbil arshi yoo xam ne maa ngi koy sàkkul maa ngi koy sàkkul li muhdin biha, maa ngi koy sàkkul Ahmadu ibnu Budd bi nga xam ne moo ma haddiyal téere boobu ma soxla woon. Daane wa huwa as-saidu al mutawajju. As-said mooy ku texe ki, al mutawwaju mooy ki ñu nëppal teraanga, mooy ki ñu solal mbaxanam kilifa. Daan ne mada sayyidu saadaati cheykhan muqaddaman bi taqdimi cheykhin wirduhu dahru manhaju. Daan ne mada wëy na, nee na sang boobu dem na, kooku mooy sayyidu saadaat, mooy sangub sang yi, di cheykhan sëriñ boo xam ne muqaddaman ku ñu jiital la, bi taqdimi cheykhin ci jiitaluk ab sëriñ, mooy kilifa muy Cheikh Ahmadu Tijaani jiital na ko. Cheikh Ahmadu Tijaani mi nga xam ne wirduhu ad-dahra manhaju, moom mi nga xam ne wirdam woowu di wirdu Tijaani yi diirub jamono rek manhaj la, aw yoon la wu nit ñi mën a jaar ngir dem ci seen borom subhaanahu wa taala.
Mulaaxasa bu am solo nag mi ngi foofu lu ñu war a genniku. Ngay xool Cheikh Ahmadou Bamba relation bi mu am ak Cheikh Ahmadou Tidiane, ba noppi nga xool rek, boo xoolee njaboot gu sew gi rek am nuñ def, ñeene ay murid lañ, ñeene ay tijaan lañ, mel ni daal rek doy na waar. Te nga xool kenn ku nekk seeni kilifa niñ mel ak niñ ñaante ak niñ jaxasoo ci zahir ak ci baatin. Seen njaboot yëpp muy seen taalibe yi Ahmad Tijaani yeeg taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yëpp waroon a ànd nekk benn, ñu ay jullit. Xool ni seeni kilifa meloon, ñoo xam ne bokkul sax jamono, waaye ñu am relation xawiya bu dëgër bu baatin. Ba yow mi aji Cheikh Ahmad Tidiane sax boo bëggee jote ci moom, boo ko jaaree ci moom, Cheikh Ahmad Tidiane wax ak yow léegi. Muy alaqa bu am solo bu waroon a xam ne dafa waroon a gën a mën a boole Tijaan ak murit. Waaye mu mel na rek doy na waar ba léegi daal, lu bari sax wàññi kon, waaye mel na ne ba léegi nañ ko bëgg dëgg-dëgg demee ko nii. Waaw, ni ñu séparé woon ni warul mën a nekk bu fekkoon ne topp nañ jaxasoo gi nga xam ne moo am ci kilifa yi. Waaye muy lu doy waar rek di pexe seytaane rek. Seytaane moom moo bëggul lu baax rek te du ko bëgg mukk. Sëñ bi jàll wax ne lahu baana fi uxraahu kaw nii xadima man lahu sabqu wa taqdimu wa huwa almutawaju. Daa ne baana feeñ na lahu ñil Ahmadu nu budd fi uxraahu ci àllaaxiraam jooju, kaw nii sama nekk man si Ahmadu Bamba xadima man di liggéeykatu yonent bi nga xam ne lahu ñeel na ko a sabqu raw ga wa taqdim ak jiitu ga, waxu moom almutawaju mooy kañu ndëppal teraanga. Nee na Ahmadu nu budd de bi mu faatoo gën naa xam sama digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu faatoo gën naa xam ne man maay xaadimu rasul. Daan ne ala sayidi saadaati ridwaanu cheikhihi wa ridwaanu xayril xalqi nihmal mubahaju. Ala sayidi saadaat, Ahmadu nu budd la ci mu ne yàlla na nekk ci moom ridwaanu cheikhihi, ngërëmal sëriñam muy Cheikh Ahmadu Tijaani, wa ridwaanu xayril xalqi ak ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngën gi mi def ni'ma amul moroom, al mubahaju mooy ku ñu taaral ka. Min allahi abqi lil xalifati ma nawa bi jaahi allazi anwaaruhu tataballaju. Daa di abqi maa ngi sàkku min allahi ci yàlla, kan laay sàkku? Lil xalifati ñeel xalifaam ki ko wuutu. Mu ne maa ngi koy sàkkul maa nawaa, lépp lu mu yéene am ci lu baax rek maa ngi ko koy sàkkul, lépp luy ak bëggam ma ko koy sàkkul nag bi jaahil la si ci daraje yonent bi nga xam ne anwaaruhu ay leeram tataballaju dana jolli. Alayhi salaama man hadaahu mufaddala kama kaana fi l israi yaadu wa yaaruju. Daane salaatu wasalaam yàlla na dollee nekk ci moom, salaatu wasalaamu man ki nga xam ne hadaahu jubal na ko, mufaddala def ko muy ku ñu tànn ku ñu gënal, kama kaana ndikki mu nekk yaalu di kawe wa yaaruju te yéeg fil isra ci riñaan googu muy ruuxam googu nga xam ne moo dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne bayit yi moom la sëriñ bi bindaat boole ko jox leen ko xibaaraale, di leen ci joxaale xibaar ci li ko tax a yëg faatu Ahmadu Nubudu, xamal leen ne ruuxul amin moo ko yëgal si muy Jibril alayhi salaatu wasalaam, muy lu doy waar. Boo xoolee ci liñ waxoon ci ginnaaw rek, ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne yonent bi ginnaawam ba tey Jibril wàcceetul ngir kenn ci kaw suuf. Waaw, jàpp nañ ne Jibril wàcceetul, nga xam ne loolu boo ko waxee daanaka dañuy defe ne yow maanaam sa ngëm sax matatut boo koy wax. Fekk la ma waxoon ci ginnaaw rek day wane rek na ñoom amuñu tawfeexi kon mën a jariñu ci ruux yi sell yooyu nga xam ne dañoo fàddu ci suñu bët. Ndax mbiri yàlla ki mayam moom loo ci wedd rek ñàkk nga ko, yow moom jomb na la.
Sëñ bi ci boppam rek mooy ko am ci Yàlla lu yéemoo yéemu loo xam ne moom wax dëgg Yàlla looloo tax muy kimtaan gu kenn mënta xam. Waaw, koo xam ne ba ko neexee léegi mu ne ma laaj ko saa borom, ma laaj ko saa borom joo xam ne diir bu gàtt mu ne sama borom nee na ma nangam ak nangam, wala mu ne Sayyidina Jibril ñëwoon na fii, wala yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na fii, wala nee na ma nangam ak nangam. Waaw, danañ dem ci kanam masala ma'iya boobu naar yi doon ko laaj, mooy Yàlla nan la àndeek mbindeef yi, ci bim ciy tontu. Sëñ bi ci boppam moo doy waar rek te jaxasoog boromam lool rek. Koo xam ne boo demee këram sax daanaka lu ne nga fay gis, ay keesu malayka yeeg keesu jinne yeeg bayti rasool ak yoo xam ne daanaka moom foofu dong nga koy dégg baa nga koy gis. Ni këram gi ci njaareem bare nañu ko xam, man dama faa nekkoon. Am na ci kees goo xam ne keesu malaayika yi lañ ko tudde, te lañ ci wax mooy dañ ne dañ faa nekk ab lim ci ay malaayika yoo xam ne suñ borom a leen fa dël. Mu nekk kees guñ warmaal lool. Li may wax am na ñoo xam ne ñoom xam nañ ko. Bu dee fañ tudde kees jinne it ñi may wax am ñi fi jaar yëpp xam nañ ko. Fiñ tudde bayti rasul nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko faa gane am fa 15 fan. Néeg booba ba léegi ma nga fa, fa néeg ba sampe woon. Muy mbir yu yéeme yoo xam ne daanaka moom soo doonee nit ku gëmul baatin moom boo dikkee amaana sax ay ree la lay def, te fekk lépp waaqi la. Waaw, am na ñoo xam ne lu ñu wax rek dëgg la. Mu doon ay béréb yu ñu warmaal lool ndax rek lam fa def. Ndax wax dëgg sëñ bi gis nañ fu mu yendu képp nañ koy màggale ak lam fay bàyyi ci barke ak i leer, rawatina nag fu mu am 15 at. Wenn weeru sëñ bi képp fu mu ko def mu doy waar, rawatina nag ay at yu limu ba egg ci 15 ci benn béréb. Loolu wax dëgg Yàlla ku am xel xam ne foofu lu ne nga fa. Te dégg nga xam ne wax nañ ne am na kees yoo xam ne léeg-léeg nga dugg ci kees fekk mu bind ko ba mu fees. Waaw, ndax tagg gi muy tagg rasulullahi wala bàkk gi muy bàkk suñu borom su ko dikkalee moom te daa ji jege ko moom ci suuf la koy bind rek. Xasida guñ bind ci suuf rek defe naa duñ ko sotti moom. Nga xam ne moom moo tax li feeñ moom mooy li feeñ rek nit ñi jot ci, waaye bari na loo xam ne nit ñi jotuñ ci, ndax luñ bind ci suuf moom sotti ko dana jafe. Muy béréb bu barkeel bu dund, suuf su dund ci leeru Yàlla. Am na bis maanaam am ku ma fa fekk kuy tukki la sax, dafa daan tukki, mu wax ne dafa amoon feebar bu ko jaaxal lool, wax ne faju na ko Europe ak fépp muy wér. Mu ne nag fii lañ ko tegtaloon ne ko daal ci jàkka ji, muy jàkka sëriñ bi, jàkka ji nekk ci biir kër gi. Ñu ne ko woon del def daal maanaam fajaratee rek nga dem fa nga xalangu ci suuf si. Nga xam ne def gi mu doon def loolu ci la feebaram boobu wére nii. Waaw, suuf soosu noonu rek nga xam ne day ñëw tëdd ci sotti ko ci yaramam noonu rek, ci la tàqali ko jàngoro jooju ba ginnaaw bi biñ ko seetatee gisatuñ ne jàngoro ji mi ngi ci moom, te nee na faju na ko fu baree bari. Am na ko mas a nettali itam, mi ngi dund, xam naa ko bu baax. Mas na faa dajeeg Serigne Sam Mbaye, waaye noonu la doon def ci suuf si, da doon xalangu ci suuf si di ci barkeelu. Serigne Sam ku ne xam na ne loolu bu ko defee am na lu tax, am na lu mu xam ci loolu. Maanaam Yàlla daal lu mu barkeel rek mu am barke, sunu borom lu mu barkeel rek mu am barke. Albarakatu nag moom lil mutabarikin rek, loolu la sëriñ bi wax, nee na barke moom mi ngi ñeel ñiy barkeelu, mooy ki gëm barke tey sàkkoo barkeelu, kooku mooy am barke. Waaye mbir moom boo ko weddee rek noppi nga ca jariñ. Waaw, Yàlla daa may de, Yàlla may na bu baax a baax. Ba tey rek kon ñu ngi ci gànnaar, ñu ngi Sarsara doon waxtaane rek lenn ci xew-xew ya fa xewoon. Ñu doon waxtaane kon diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak Ahmadu nu Buddi boobu nga xam ne moo ko joxoon téere boobu sëriñ bi soxla woon muy Mawaahibul Laduni, ak itam téere ba lam ko jural ci ay njariñ ak maqaama yi ko ci sun borom yëkkatil ak jegeel ga ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane jegeel boppam. Loolu lépp bokk ci ñu mën koo lim ci xar baaxi sëriñ bi, muy mbir yu am solo yu mat a settantal, yu mat a bàyyi xel. Ñu ngi wax ne rek egsi nañ fi war a yëkkatee jataay bi, incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Xam naa ñu fàttali rek ne xam naa jataay moom comme ñu ngi dugg ci koor gi, incha allahu taala dañ ko bëgg a ajandi rek bañ génn ci koor gi, ndax biir koor gi dañ ci bëgg a jëm ci yeneen anam yoo xam ne xëy na duñu may jot gu yaatu ci mën a continuer waxtaan yi, waaye buñ ko génnee rek incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Ok, jërë ngeen jëf.